كل بعدما هداه وجوه سعد الكرام بعد مجاهدته التي انقضت ذل الذي أبدى العبادة فلا يزال والماء ما أفلا. بركة المختار ليس تنخرم، ونور سائر ليس ينصرم. أبا إله تعالى إله إمام نور الذي تعالى بالمصطفى وجهت خدمة صفت بشارة له أعدائي نفت للمنتقى وجهت ما قد أصابا جملة ما لم يبتلي فسهبا هدم ربي بالنبي بلا درر ليتوجه وزهزه الغرر. ملكني الملك نعم الملك مخجل من قد أمروا أو سلبوا.
Bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi nu sant Yàlla sunu borom, jullit yonent bi, di sant Serigne Touba Xaadim Rasool, ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Naal yi mu naala lislaam, naala ko Serigne Touba, mu àggale kook sagoom. Di siyaare bu baax ki nga xam ne mooy jëwriñu bis bi, di jëwriñu kër gi, muy Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdou Khadir, yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Ñu ne fii nag tey ci màggalu Serigne Abdou Khadir Mbacke moom Serigne Touba Xaadim Rasool, di màggal gi. Ñu ne fii nag kër Cheikh Mamadou Bassir moom Cheikh Abdoul Khadir. Bisub tey bii nag di bisub pajo aajo, di bisu ngel, di bisub tawféex, ndax keroog Cheikh Abdou Khadir bis tey bii bi mu gënee àdduna, Serigne Touba moo ne maam Thierno Ibra Faty, yow mi koy tuddi na nga yéexal say jéego, ndax sa dem ak sa dëpp koo dajal ku ne yaramam araamal na sawara. Kon bisu paju aajo la, moo waral at bu jot njabootam gu tedd gii di ko màggal. Ñu ne fii nga xam ne nag mooy kër Cheikh Mamadou Bassir moom Serigne Abdou Khadir, mi nga xam ne magam yi moom lañ doyloo, wóolu ko, yëkkati kàddu yoon wi dénku ko ko, te boobaak tey mu ciy def liggéey bu rafet. Li ma koy faral di wax ne ko porte parole boo xam ni loo wax mu porté, loo wax mu saf nit ñi, te loo jël rek ndamal sëñ Touba nga ciy jiital ak ngërëmal sëriñ bi. Kon yàlla na ko fi yàlla yàggal. Démb ci waxtu wi tembe teranga yu ne jóge na kër Cheikh Mouhamadou Mountakha jëm si ci moom, waaye ci ak taalibeem ak mbaaxam daa tàmm lu ko sëriñ bi jox mu joxaat ko ko addiya. Waaye sëñ Mountakha ne ko nag bis bi day sama bisu bopp, ma moom ko, ngay cëru sëñ Bassirou ci kër sëñ Abdou Khadir. Kon nag lii jël ko nga defal ma ko ci bis bi, muy tawfeex gu yaatu goo xam ne ku fi teew ku ne rek loolu seet na soxol te bég nga ci. Kon sëñ Bassirou yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér. Ñooy fii nga xam ne nag daa bokk ci kër gi, su ma neexee ne mooy waañ wi. Su ma nee waañ wi nag nga gis ni mu barkeelee, fauteuil yi rafet, climatiseur yi upp, ñëpp sañse. Loolu mooy li yàlla barkeelal sëñ Touba léppam, ndax sëñ Touba tayam ju ne day gàcceel démbam, ndax wàññi sëñ Touba yi léegi day dem bay mel ni saali buur yi, ndax sëñ Touba moo ne woon danaa leen defar loo xam ni buur du leen dàq la muy lekk, du leen dàq la muy sol, du leen gën kër, te kuy rey buur bu leen jubee teggi leen. Yéen ñii sama ñoñ defal naa leen ko. Ñu ne ñii nag ci soxna Wali Kebe moom soxna Waalo moom Serigne Saliou mi ñu dénk nijaayam ju baax ji di Cheikh Mamadou Bassir moom Cheikh Abdou Khadir, mu ne fi ci liggéey bi rafet, am fi taxawaay yu am solo, ànd koog mbokkam yëpp, am di jàmm yi ak mbokki taalibe yi, mboolem ñi mbokkal sëñ Touba ñëpp ñëw nañ ànd ak moom, ndax moom da dafa ni màggaluma damaa ne ci waañ wi di jàppale sëriñ bi ci gan ñi, waaye nag am na noo xam ne ku ko bokkee ci yoon wi ak ni nga ci juddoo, ku ko juddoo foo nekk nit ñi fekk la fa. Moo waral mbokk yu baax yëpp ñëw. Bàjjen moomee ngi nii moom sëñ Daam Atta feggoog maam Soxna Mbàkke moom sëñ Modou Matar ak mbokk yi yëpp, kër sëñ Moustapha Saliou, kër sëñ Cheikh Saliou, kër sëñ Abdou Laat, kër sëñ Soyibu, kër Cheikh Modou Moussa ba kër Cheikh Mourtala, kenn desul, kër Maam Mor Diarra ba kër Cheikh Massamba, mboolem bunti kër Cheikh yi sëñ Touba yi ñëpp ñëw nañ. Mbokk yi fenn fu ne bàyyeekoo nañ fa, ñoo ànd ak moom ci bis bi ngir xam ni soxna Wali moom Serigne Bass rek la am, te sëñ Bass it bis bi rek la am. Moo tax bi mu nee damaa ne ci waañ wi wootewu ma ko, nit ñi ne ko waaye nag yow loo ne ñun dañ la cay fekk si, moo waral kër gi mel nii. Kon moom it ñu ñaanal ko yàlla yàggal ko fi te mu ànd ak wér, yàggal ko ci ginnaaw sëriñ bi, te njaboot gi yàlla barkeel ko ba yéene ji mu am ci sëñ Bass am ko ci njaboot gi, yàlla defal ko ci lu kawe njortam. As gor la, ab taalibe la, ab murit la. Ne soxna Waalo mi ko jur, Serigne Saliou woo ko jur. Ñoom nag ku leen xam xam ni liggéey la nu xam ak jaamu yàlla.
Taxawaay boobee rek moom la fi nekkee. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Yàlla bu mu doon suñu mujjëm daje, nañ ko màggalaat 100 at yu tàmbali tey ci barkeb Serigne Abdou Khadir. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.